Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabiyi almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu wa jaala kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci weeru tedd yi, di ñaan sunu borom nangul ci mboolem sunuy jaamu ak jaamu yu dul moom ci barke Xaadim Rasul. Noo ngi nuyu ñëpp ci turu imaam Sëriñ Basiiru Lo, mbooleem imaam yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi, ak ci turu jëwriñ Alhaji Mbàkke yu fay mi nga xam ne moom la seqal liggéey bi. Mbokk yi, noo ngi am mbégte bu baax ci teewe waxtaan yi nga xam ne dana koy amal fii ci jumaa ji ngir dundale ko barab bi, waaye ngir dundal ci ruux yi, ndax jamono ji nu nekk ak fii nu toll, lenn lu di sànkati ci waxtoom ci lu ko dul may tiyaaba lu mata wattandiku la, te barab bi ak jotaay yi dana bokk ci liy tënk nit ñi ngir ñu mën a nekk fu ñuy sàkkoo tiyaaba. Tey jii nag di benn ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci jumaa ji, nuy waxtaanee teggiini jàkka, teggiini jumaa, muy mawdoom thème boo xam ne thème bu jamono soxla la, ndax xam ngeen ni am na nu juróomi waxtu yoo xam ne sopp nañu, digal nañu ñu di ko defee ci jàkk, maanaam julli juróom yépp ñu di ko defee ci jàkka yi. Kon li ñuy takkook jàkka bari na, ndegam dañuy takkook jàkka lu bari rek, laaj na ñuy waxtaanee yan teggin lañu war a sàmmonteel ngir jàkka yi. Ndax wa anal masajida lillah, jàkka du barab bu kenn moom, du barab bu kenn yilif, barabu Yàlla, te Yàlla nag dafa am teggin yu jaam bi di séq ak moom. Kon barabam bi nga xam ne jàkka la it dafa laaj ay teggin yuñ ci war a sàmmonteel. Ndegam sunu nekk fi daa bari, kon fàttali teggin yooyu mënu la ñàkk ngir nit lu mu yàgg-yàgg ci barab it mu bañ koo jàppee ne këram bu dee jàkka la, wala mu jàpp ne lam fa féete tax lu mu sañ ca këram war na ko faa sañ. Déedéet, jàkka moom néegub Yàlla la boo xam ne dafa am teggin yu mu yelloo. Loolu moo tax ñu tànn thème bi. Ki nga xam ne mooy def thème bi nag moo koy waxtaani di Serigne Mourtada Bousso, moom bàyyi Serigne Bousso ilimaan, ne woon imaam diir bu yàgg-yàgg ci Jumaay Tuubaa, di doom ci Serigne Afiya Bousso, moom Serigne Bousso bi, moom sëñ bàyyi Serigne Bousso mooy wayjuru Serigne Mourtada Bousso mi war a def waxtaan bi. Di borom xam-xam bu mag a mag nag, bu nu ràññee lool ci yoon wi, ràññee ko ci réew mi, mu jànge ci diggante Touba ak Mauritanie, Gànnaar. Ràññee googu ñu ko ràññee ci xam-xamam tax na la cay firnde mooy attekat ci wàllu diine ci tribunalu Mbàkke, maanaam mooy juge ba nga xam ne moo yor wàllu diine ja, ña nga xam ne dañoo bëgg attewoo ci diine yi lislaam. Kon sëñ Mourtada moom moo nu war a defal waxtaan wi. Koo xam ne am na ab laajit ci thème bi mën na koo bind, bu fi waxtu xajee sëñ Mourtada dana ko tontu, bu fi xajut it dees na ko denc ba yeneen dibéer ji di ñëw, nga xam ne sëriñ Cheikh Gueye imam dana fi amal iftaar, ay ubbee yoo xam ne dañuy tontu ay laaj, danañ ko mën a dugal ci jotaay boobu insha allah. Kon sëriñ Mourtada, noo ngi lay dalal ci barab bi di la wax.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Ñoo ngi nuyu mbokk yépp, ñoo ngi nuyu waa kër Yàlla bu tedd gi ñu nekk, nga xam ne moo gën a tedd ci kër yi, comme ni ko yonente bi waxe ne ahabul bilaadi ila Allahi masajiduha. Fii di Masaalikul Jinaan. Nuyoo masaalik nag ku koy joxe ci loxo borom Jëwriñu Masaalik nga ko war a teg, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla yàggal ko fi. Waaye namit nag sëñ Muntaqa am na jëwriñ ñu ko nekkal fii, imaam Mouhamadul Bachir Lo sunu mag jiite leen, jëwriñ alxaaji Makki yu fay ba tey niki noonu bokk ci. Ñoo ngi sant bu baax di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd wi ñu nekk, weeru koor, nga xam ne li ci xew bari na. Ci la alxuraan wàcc, ci la guddi gi nga xam ne moo gën a junni at comme ni ko Yàlla waxee ci la amee, ci la xaswatu Badr amee woon. Li ci xewoon bari na. Yonent bi sax bi ko Yàlla yónni keroog ci doju xaaru Xiraa, ci weeru koor la dajeeloon, ak yeneen yu baree bari. Ba ci ñun sax sunu sëriñ bi ni mu doon na yonent bi tax na ba am na ci jagle yu baree baree bari ci weeru koor. Naa ci joxe benn misaal rek: wirdu maaxuus wi nga xam ne mooy wirdu Sëriñ Tuuba, ci weeru koor ci mujj gi la ko Yàlla joxoon, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yu baree baree bari yoo xam ne xew na. Kon ñoo ngi ci ndokkeel jullit yëpp, waaye nag ñoo ngi ci ndokkeel waa Masaalikul Jinaan te di ko teg ci ñaari jëwriñ yooyu nga xamante ni kii moo yore diine ji muy Cheikh Mouhamadoul Bachir Lo ak ñi mu àndal, ki ci des di Alxaaji kii fay yor wàllu toppatoo bi comme ni nga xamante ni noonu la ko yore ci région Dakar bépp ci ndigalu sëñ bi. Ñoo ngi sant bu baax a baax. Jaadu na lool ku tabax jumaa ju mel nii nga xam ne yéemu na. Bi mu noppee, xeeti boroom xam-xam yi ci gox bi yépp dañoo dëppoo woon ci ne mooy jumaa ji nga xam ne moo dàq ci wet gi giñ nekk gépp, muy Afrique sowu jant, wala sax ñenn ñi ne Afrique gépp. Defe naa ku tabax jumaa ju mel noonu sonn ci, tabaxoo ko rek ngir nit ñi ñëw di ko photo ak di ci photo, tabaxoo ko ngir ñu ñëw di ko seetaan si rek, waaye ndax jumaa kat dundal ko moo tax nga di ko tabax. Kon moo tax thème yépp baax, waaye thème bi moom jaadu na lool ci Masaalik mu bokk ci thème yi nga xam ne moom lañ fiy njëkk a def. Waxtu wi xam naa day mel ne lu bari dem na ci, dañ koy tënk rek ci ñaari tomb rek lañ koy def. Tomb bu njëkk bi dañuy waxtaane tuuti ci histoire juma ci lislaam, andi ci tuuti ak ni ko yoonu murid parti niñ ci sonne ci juma. Lu mujj nag ñu andi ci rek ay ahkaam, mooy ay mbir yu baree bari yoo xamante ni yëpp ci biir juma lay aju, nga xam ne incha allahu taala képp kuy baaxoo ñëw ci juma da nga ko jariñoo. Waaye ñu xam ne juma mooy fi gën a tedd, comme ni ko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam waxee rek ne béréb bi gënal Yàlla ci kaw suuf mooy jumaa yi. Doy na ko sëkk ak tedd nge. Masaajid Yàlla rek lañ koy askanale, wa anna al masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Yàlla xiirtal na nit ñi lu baree baree bari ci jumaa yi, fu ne la ko waxee: fii buyutin azina Allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwwi wal asal wa tahhir baytiya lit taifina wal aakifina wa rukaa sujud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey soññ ñu ci lu baree baree bare ci jumaa. Wax nañu ne ñu ku tabax jumaa ak condition yoo ko mën a tabaxee, moo xam jumaa ju rëy la ju toll ni Masaalikul Jinaan wala jumaa ju ndaw lool joo xam ne ay xeer dong nga wërale, Yàlla bind wutal na la ab nekk ci àjjana. Te xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax dëgg la. Loolu doy na sëkk ndam tabax jumaa nga xam ne bokk na ci li ñu wax ne ci lañ war a ndokkeele ab jullit. Taggal ñu lu baax a baax a baax nitu jumaa yi doy na sëkk. Ñun murid yi, jumaa neex nañ cee wax, ndax suñu sëriñ bi nga xamante ni moom lañ am daa fonk jumaa. Mooy jumaa ak lu ci aju lépp moo ko daan defal boppam. Dana gën a leer léegi ci kanam. Yonente bi moo tax bi muy lim juróom-ñaar ñi nga xamante ni bu yawmal qiyaamee Yàlla dana leen keral bis bi nga xamante ni ker amul, boole na ci nit koo xamante ni xolam dafa aju ci jumaa. Xol bu aju ci jumaa nag, waxuñ ku fay nekk di def lu dul noonu, waaye liñ ci jublu mooy ki nga xam ne mi ngi root si ci jumaa ji, mooy ñëw di ko dundal. Dundal jumaa li ca jiitu mooy nekk di fa julli, ni ko noonu ba tey di fa sàkku xam-xam ak yeneen yi nga xamante ni yëpp jumaa ji da koy ajowoo. Jumaa yàgg naa am lool. Manees na ne jumaa ji njëkk a am ci àdduna si, Yàlla subhanahu wa taala moo digaloon Seydina Aadama mu tabax ko, muy masjidul haram. Inna awwala baytin wudia linnaas lallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayinatun maqaamu Ibrahim. Jumaa ju yàgg-yàgg la, Aadama moo ko tabax. Wax nañ ne doomam jiñ daan wax Siisa jàppale woon na ko ci. Am État yu baree bare yoo xamante ni jumaa jooju jaar na ci. Xam ngeen ne jumaa jooju moo njëkk am ci lislaam. Kaaba gi mi ngi ci biiram, mooy foofu nga xamante ni tey ku dem Màkka foofu ngay tawaafee. Biñ toogaatee lu war a mat 40 at ci la Yàlla digle ba tey Masjidul Aqsa, comme ngeen ko xamee ci xadis yu wér, bokk na ci xadis Abu Zarr ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Masjidul Aqsa mooy jumaay ñaareelu jumaa ji nga xamante ni am na ci àdduna. Xam ngeen ne jumaay Makka jooju ak jumaay Masjidul Aqsa ak jumaay Madinatul Munawwara, donte sax ci ginnaaw bi loolu la ñëw, bokk na ci juma, mooy jumaa yu tedd yi nga xam ne moom la yonent bi digal ne mooy yi nga xam ne waras naa def li ñuy wax shaddu rixaal, mooy takk ak teg bu baax baax dem di ko siyaare ji. Mooy jumaa yi nga xamante ni ngëneel yi ci wàcc xam ngeen ko, julli ci jumaay Makka 100 000, 10 000 julli, julli ci jumaay Madina junniy julli genn ku ci nekk ak yu mel noonu. Kon ngëneel yi ci am bari na lool. Loolu manees na ne jiitu na suñu lislaam ji, xëy na jiitu na lislaam yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag bu dee ci lislaam, jumaa ji nga xam ne moom lañ fi njëkk a tabax, xam ngeen ko, mooy masjid Quba. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquma fii, fiihi rijalun yuhibbuna an yatataharu wallahu yuhibbul mutatahirin. Muy waa Quba googu la Yàlla tagg foofu seen jumaa jooju nga xam ne moom lañ njëkk a tabax ci lislaam. Ni ngeen ko xamee, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay jógee Makka jëm Madina, ba mu tollee foofu fekk fa famille bu baax a baax, Banu Salim ibn Awf ñoo ko dalal foofa, mu defar fa jumaam jooju. Loolu kon muy jumaa ju am histoire, mooy jumaa ji nga xam ne ku waaj ba jekk julli fa ñaari rakka mën naa wuutu umra. Tedd na lool, tax na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim nekk Madina lépp ba ni mu fi jógee, gaaw bu mu mën a doon suba gi bu xëyee dana dem julli fa ñaari rakka delluwaat. Kon ñu ngi dénk képp koo xamante ni Yàlla dimbali na la ba nga dem ci béréb yooyu nga fonk foofu. Waaye masjidu Quba googu bi mu jàllee, yonent bi fu soriwul foofu dara, fu ko jege, ñu ngi koy waaye tey masjidul jumaa, fu ñu daan wax waadi raanu naa, ba fa yonent bi tollee fa la ajjuma ko jote, foofu la njëkk a jullee ajjuma ci lislaam. Kon ngeen xam ne masjidu Quba moo jiitu ci lislaam. Masjidul jumaa day mel ne moo ci topp, ci lañ njëkk a jullee julli ci lislaam. Yonent bi nga xam ne agsi na Madina ba teg ba ànd ak ba yéeg ci kaw fasam gileemam googu ñuy wax Qaswa, ba mu ñëwee ba wàcc ci kër ku ñuy wax Abu Ayyub al Ansaari, njëkk muy xalaat tabaxal boppam kër wala mu tabaxal soxnaam yi kër, jumaa ji la koy tàmbalee. Ab tool bu fa nekkoon lañ jënd, tàmbalee tabax jumaa ji. Nga xam ne kon loolu li ngeen ciy déggee mooy jumaa mooy liñ war a njëkk a tàmbalee. Yonent bi bi mu wàccee Madina, bi mu daataa nekk di xalaat am këram wala muy def lennam, jumaa ji la tàmbalee. Noonu la ci doon ànd ak ñoom, comme ni ngeen ko xamee, daan ànd ak ñoom ci yanu xeer yi, daan ànd ak daan soññee ñi yor rajo yi, comme ni ngeen ko baaxoo xamee léegi. Ba noonu la taxawoo jumaa ja ba jumaa ja noppi. Li ëpp solo it mu def ko ca mooy mu jiite ko ba ni mu fi jógee. Gis ngeen li mu wuute ci ñàkk a jiite jumaa ji bariwul, xanaa mu dem ci xare yi te day wuutal nit ko fa wutu, wala léeg-léegi mujj bi nga xamante ni dem na ba feebar ca waxoon wax ju am solo jooju nga xam ne ñu bari xamoon nañ ci ne mën naa mu dootu jógaat, bi mu ne digga wax leen Abu Bakar ne ko nay dem di digal nit ñi ñuy julli, muy jiite julli. Waaye kon yonent bi bi mu tabaxee jumaa ji, lépp lépp moo ko ci daan def, moo fa daan nekk di jàngale, moo fa daan nekk di atte, moo fa daan nekk di fas yi, moo fa daan nekk di def lépp lu baax luñ baaxoo def rek ci jumaa, ba ni nga xamante ni tële na ko ay fan yu néew ba ni mu fi jógee. Xulafaa yi nga xam ne ñoo wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ ko taxawoon, noonu lañ ko yore. Kon ngeen xam ne jumaa moom bokk na ci kii yi, mooy ki nga xam ne moo ko defee, waaye nag war na koy taxawee, mooy war naa fexe ba mooy jiitu ca sàppe sa, bu dee ku mën a jiitalee mu doon ki nga xamante ni mooy ki nga xam ne moo koy jiite. Jumaa julli moo ci gën a ràññeeku, ndax tax na bañ tudde ko jumaa, ndax julli sujjóot bokk na ci li ci gën a ràññeeku. Aqrabu maa yakunu al abdu min rabbihi wa huwa saajidun, tax na ñu tudde jumaa al masjid. Waaye lañ fay defee bari na, ni ngeen ko xamee, fi la ñuy jullee waxtu yi juróom, fi la ñuy jullee ajjuma, jumaa ji fi la ñuy defee xelaqu xam-xam yi, mooy jàngukaayu xam-xam yi fi la daan nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ngeen jàngale na ba tàyyi ci jumaa. Jumaa fi lañ daan fase sëy, jumaa fi lañ daan attee, fi lañ daan defee lépp lu baax. Waaye nag lenn rek a ci am solo mooy jumaa lu fa nit mën a def it da ngay tënku ak dawaa bi ji nag, mooy da ngay fexe ba doo ci def lenn lu dàqu jumaa. Jàngee fi xam-xam baax na lool, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, jàng xadis yu bare bare fi lañ ko daan solo ci moom. Maa ngi leen ciy jox misaal rek, jumaay Tuubaa ji nga xam ne tey moom lañ yor, bi mu noppee moo jàngukaayu xam-xam ba ñoo noppee ndoo woon, muy Daarul Maarif al Islaamiyya. Loolu lépp it di ko sëñ Fallou di def, lim ci jublu woon rek ngir roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax xam na ne jumaa kat moo ko jàngukaay ñooy ànd. Moo tax gis ngeen jumaay Tuubaa bi mu noppee, Bis bi ñu ubbee jumaa ji ci lañ ubbee waaye ci lañ ubbee waale jàngukaayu xam-xam ba nga xam ne moo fa nekkoon, muy daarul maarif al islamiyya. Sëñ Fallu tegoon fa ay borom xam-xam, kenn ka alhamdulilah nga xamante ni muy sëñ Alxaaji Mbàkke Jaxate, na ko fi Yàlla gën a yàggal. Jàpp naa ne ba jamono jii ñu waxee ni yéen incha allah suba bu fa dem Yàlla mën naa dogal mu jàngal la. Kon jumaa li ci aju dafa bari, waaye nag dundal ko bokk na ci dundal yooyu yëpp. Boo ñëwee da nga jàng, da nga julli, waaye nag da nga laaj sa masalam xam-xam. Boo amee fatwa da nga ko laaj ñu defal la ko. Boo bëggee fasub sëy, ndax sopp nañ fasub sëy di ko defee ci jumaa. Boo laneen lu baax loo bëgg mees na ko defee ci jumaa, ba ci sax way yi nga xamante ni dañ ciy tagg Yàlla ak di ci défendre yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ci défendre l'islam, def daa na ko wax ci ay jumaa. Xam ngeen xissa bu siiw boobu, baanat suaadu fa qalbil yawma matbuulu mutayyamun israha lam yufta makbuulu, ba xasida gi jeex. Bàyyi leen xel ci ne defoon nañ ko ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te boobu ci biir jumaa ci la ko doon defee. Jumaa kon lépp lu baax mën na ko fa defee. Benn seetlu bu gàtt rek lañ ci def, zaahira la boo xamante ni tasaaroo na léegi lool, nañ koy bàyyi xel. Jumaa fasi foofu sëy baax na lool, moo gën, sopp nañ ko, waaye nañu tënku nag ci bàyyi xel ne ci jumaa lañ nekk, di moytandiku kaddu yu yenn yi yëkkatiku yi ñu def ci biir jumaa ji, surtout bu dee biir jumaa la, di moytandiku it di fa séddale loo xam ne dana taqal jumaa ji, surtout lu tooy, ndax xam ngeen ne danañ wax ci kanam ne jàkka taqal ko dañ koy tere, dafa araam, waaye nag surtout taqale ko lu tooy. Kon moo tax ku ko mënta ñàkk defee nag da nga bàyyi xel ci ne jumaa la ci la nga nekk. Bu ngeen seetloo sax yenn ci jumaa yi, surtout jumaa yi Tuubaa moom, moo tax li ñuy wax saddu zari'a lañ def. Bu dee lu mel noonu mënta ñàkk, ci fas gi rek la ñuy yem, waaye duñ ci bëgg a boole beneen protocole. Dañu bëgg leneen looy def rek nga génn ko ba ci biti. Loolu lépp nag ngir sàmmante wormay jumaa ji, loolu mat nay bàyyi xel lool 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 lool, surtout ci dëkki taax yi. Yoonu murit muy Serigne Touba nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la roy ci lépp. Ba mu nee bëreet noonu la fonke jumaa. Ba mu nekk gone say nekk ci jumaa joo xam ne ay waajur ma ci nekk daaw wuute jumaa ji, jumaa yi jàkke yem tollooloon. Waaye bi nga xamante ni dem na ba weesu foofa it, fu mu mos a nekk rek am na fa jumaa. Ba léegi si doo dégg mukk ñu ne kër gi Sëñ Tuubaa yenn woon na fi, bariwul loo koy dégg, waaye li ngay dégg béréb bi julli woon na fi, béréb bi sëñ bi julli woon na fi. Boo ñëwee Gabon loolu nga fay gis, boo demee Mauritanie loolu nga fay gis. Réew mi it foofu wër Kajoor fu ne garab goo seen ñu wërale ko Sëñ Tuubaa julli woon na ci béréb bi lañ lay wax. Sëñ Tuubaa ci njëlbeenam fu mu mos a nekk, Daaru Salaam, Mbàkke, Tuubaa bi mu ko sancee jàkkaa nga fa woon, ay jàkka yu baree bari. Daaru Xudoos gi jàkka la woon joo xam ne jàkkee Sëriñ Tuubaa la woon, daana fa sax julli, daana fa li'tikaaf. Xam ngeen ne benn ci li'tikaaf yam fa doon def ci la gisoo woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daba jumaay Sëriñ Tuubaa la woon. Daaru fii sëñ Cheikh bu dëkk tey ñu ko daan wooyee ba tey Daaru Rahmaan, jamono yooyu sëñ bi daan fa dalal leen ci gan yi naar yi surtout. Ba tey foofu foo ci gis rek boo demee danañ la wan fa nga xam ne fa la jàkkee Sëriñ Tuubaa dina woon. Loolu lu muy tegtale mooy sëñ fonk bu mu fonkoon jumaa. Noonu la ko defoon. Misaal li ci gën a yéemu li lay xamal ne fonk na ko sëñ bi, étape bu mu toll ak jumaa. Xam ngeen ne ba mu nekk ci géej gi de xawoon naa metti, condition yi metti woon na lool, waaye teewul maa yomba nga xam ne moo fa nekkoon ci suuf soo xam ne comme ni mu ko baaxoo waxee, suuf soo xam ne day mel ne kenn musu faa jaamu Yàlla, waxuma laak nag ku koy ŋàbbali dal. Waaye teewul gis ngeen jàkkay bant jam fa defoon, tegale fa ay bantam, gis ngeen yu métti yooyu ca xewoon. Bis ba mu fa bëggee def jàkka ji ca fu mu sampe bant yi, ku doy waar ñëw sempi ko sànni ba metti woon ko lool. Ci la taalife woon xasidaam boobu, raditu anil mawla taala allazi rabba. Junj na ci lu bare bare xew-xew yi fa xewoon. Foofay la ñaane woon Yàlla subhanahu wa taala ne ko maa ngi lay ñaan nga defal ma jumaa ju rëy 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 joo xamante ni de buñ ma merloo tey ci sempi samay jumaa dinaa dem ba am jumaa ju mag a mag. Yaakaar naa Yàlla faye na ko ko. Du ma wax jumaay Tuubaa, waaye jumaay Masaalik bii rek tegtal la ci. Sëñ Tuubaa bokk na ci lim daan sant Yàlla jumaay Njaareem bi bi mu noppee, ndeysaan gan goo xamante ni kuñ daan wax Yelli Sëy, nga xam ne fekke woon na bi waa ji sempi bant sëñ Tuubaa yooyee. Yelli Sëy ab Sénégalais la woon, nekkoon ab administrateur bu ñu fa affecté woon rek ca Gabon. Fekke woon loolu, mu naqari woon ko lool te mënu ci dara. Mos naa seet si sëñ bi Njaareem. Sëñ bi bi mu ko gisee xàmme ko ne mu ba mu ko xàmme ko ne ko maa Yelli Sëy moomee, li mu njëkk a wax dafa yónnee ne fekk jumaa Njaareem ji doog a noppi, xam naa ginnaaw 1924 lay doon jëm su kii, dafa yónnee ne nañ ko ubbi wan ko jumaa Njaareem ji mu xool. Ba mu noppee sëñ bi ngir sant Yàlla ne ko de xanaa ñaari bis yi de wuute na lool, mooy keroog ba may am jumaa joo xam ne ay bant rek la woon te su ma ko sampee ñu seet bi ko, ak tey jii bi ma amee jumaa ji nga xam ne manees na ne alhamdulilahi rabbil alamin mel na ci melukaay yi mu ko gënal. Waaye loolu ku xam cosaanul sëñ bi ak jumaa da nga xam ne jumaa lu mu rëy rëy, jumaa lu mu baax baax, da nga xam ne jombut sëñ Tuubaa, ndax da ca sonnoon. Maanaam ba jumaa di nekk ay bant la ko daan wut, ba mu nekk ay xeer la ko daan wut, ba jumaa di nekk suufu kese su tàlli comme Mauritanie La daan def fu jekk fu rafet rek mu ñu lay ko ba mu jekk, waaye tëbu tëb ba dem ba mën a am lu mu tabaxee jumaa di ko def, mooy état bi bu mu tolloon rek defoon na fa jumaa. Kon sëñ bi mësta tàggoog jumaa naka jekk ci état bu mën a doon ba ñuy demee ba jumaa yu mag yi ñëw. Gis ngeen jumaay Njaareem li ci gën a yéemu ak jumaa yi ko jiitu, ci bi sëñ bi ñëwee Njaareem ba am fa 5 at ba jëm juróom-benneel at, boori 1916 wala 17 ci la joxe woon ndigal ñu defar jumaay Njaareem jooju. Sonn ci lool. Gis ngeen liñ tudde léegi ñun demande autorisation de construire, mooy bala ngaa tabax jumaa da ngay sàkku autorité yi may la ndigal nga tabax ko. Sëñ bi defoon na ko jamono yooyu, def la woon na ko ci jumaa yi nga xam ne defoon na ko yëpp. Gis ngeen leetar boobu nga xam ne sëñ Mbàkke Buso bindoon na ko, bindoon ko jamono yooyu ñi nga xamante ni ñoo yoroon doxalinu réew mi, doon sàkku ci ñoom ñu may ko ndigal ne ko ndax mbooloo fuñ daje war nañ julli àjjuma. Loolu bokk na ci jumaay Njaareem bi. Jumaay Njaareem bi sëñ Tuubaa fonk gum ko fonk tax na ba lañ ca njëkk def lépp ci loxoom lañ ko defee. Moo tegal xeer yi boppam, ñu gas pax mi, pax mu xóot booba mu dugg ci biir, ànd ak mag ñëpp, sëñ Muxtaar Bintu Lo, sëñ Isaa Jenn, mag ña fa nekkoon, bañ daan tibb tibb ciment, ñaan ñaanam yooyu, wa is yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa Ismail, bañ teg xeer wi. Bañ tegee xeer wi, sëñ bi wuti architecte bu mag a mag jamono yooyu ñu wutal ko ko. Bu ngeen ko seetloo jamono joo jumaa joo xam ne 1920 nangam la noppi ci ca buñ nee la plan bi Turki la jóge woon, xam ngeen ne loolu fonk jumaa rek lay tegtale. Moo tax yéemu woon na lool jumaa jooju, sëñ bi sonn na ci lool. Jamono yam fi nekkit mbooleem ku doonoonu taalibeem mag ñëpp fexe woon na ba saw ñaq dem ci ñëpp bokkoon ci liggéey bi, kenn settewu kenn génn ci woon, koo gis rek defoon nga ci gis. Noonu la demee bi sëñ bi demee ba fi bëgg a jógee la joxe woon ndigal it ne nañ ko defaral jumaa Touba, dëkkam bi nga xam ne fonkoon na ko lool. Ca gis ngeen sax bi muy sanc Touba bokk na ci ñaan yi nga xam ne ñaanoon na ko fi Yàlla, na ko fi Yàlla saxalal mbooloo moo xamante ni dañuy taxaw di fa julli julli juróom. Loolu bu ko waxee mooy jumaa du ñu mën a jullee, loolu la ci jubloon. Wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaat al-xamsi daban yaa hakim. Jumaay Tuubaa jooju kon nga xam ne ci ndigalul sëñ bi la amee woon, day mel ne sax li ci njëkk a dem sëñ bi ko joxe woon. Gis nga joxoon ci ndigal maam Thierno, ñu waajoon ko ba bëggoon ko tàmbali jamono yooyu, waaye Yàlla dogalu ko. Waaye Cheikh Modou Moustapha ngir xam ne bëgg-bëggu sëñ Tuubaa bii ci jiitu, gis ngeen bi mu fi nekkee tuuti rek loolu moo doonoon yitteem ji njëkk, ci la ko tàmbalee dem ba Yàlla dogal li mu dogal ci moom. Sëñ moom Fallu it ñëw tàmbalee fa sëñ Modou Moustapha yi moom ba ni jumaa ji noppee. Waaye jumaay Tuubaa ji na ko sëñ Touba tàmbale woon rek ni la ko njabootam àggalee. Sëñ Touba nee naa la bañ koy tàmbali ci loxoom la ko tàmbale woon, njabootam bi noonu lañ ko seqee woon. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Bassirou, sëñ Fallou, dañuy daan wax ne sax ñi yoroon jiite roñ xeer yi ca ndokk sëñ Fallou moo ko jiitoon ak sëñ Massamba. Loolu wane ni ñu fonkoon jumaa ji la. Raay bi nga xamante ni moo daan andi li taxoon bagage yi jumaa ji yu mel noonu fañ ko monté woon fa jamono yi ñu koy defar, dañ daan wax ne am na fu ñu daan defaral sëñ Bassirou ak xayma boo xam ne daaw fa jóge, mooy rek ngir bëgg a saytu liggéey bi. Kon ngeen xam ne jëmmi li aju ci jumaa ji sëñ bi moo ko daan yoral boppam, waaye ak njaboot tamit kenn doyu leen ci woon, ñoo ko daan taxawul boppam ba ni nga xamante ni noppi na. Kon loolu am na solo lool. Sëñ bi fonkoon na jumaa lool, mag ñi ko xam ñëpp loolu lañ ko doon seereel. Gis ngeen Mouhamad Abdullah al Alawi bokkoon ci taalibeem yi gën a mag, nekkoon Mauritanien bu bari xam-xam, nekkoon Tijigje, jàngal nañu bare bari ci yoon murid, ci sunu kilifa yi, suñu waajur sëñ Moustapha Lo daan ma jox lu bari moo ko jàngal, sëñ Saliou Mbacké. Moom mooy sëñ bi nu mu fonke woon jàkka ak nu mu fonke woon jumaa. Lii ma junj léegi wax na ko ay yoon, nee na sëñ bi étape bu mu mos a toll rek def na jumaa ju toll noonu. Daana wax ne jumaa fonkoon na ko lool ba dongo bu mu mos a seetlu ne xool na la ay yoon gisulu ci jàkka ji, am na kum ci mos a woo bis ne ko dellul fa nga jóge woon, man kat du ma ànd ak nit ci waxtu julli jot du ñëw ci jàkka ji julli, mos na ci dàqa nit te ñàkk koo seetlu muy ñëw ci jàkka yi rek moo ko waral. Daana ci kon ci la daan yedde, kum daan sanctionné ci la daan sanctionné, kum daan mere ci la daan mere. Sëñ Tuubaa daana wax ba tàyyi ne koo xamante ni julli moo tax nga laneen moo tax nga ñàkk julli wala nga ñàkk dem ci jàkka ji julli, bu soobee Yàlla la nga nekkoon de doo ko jariñoo, doo jariñoo julli. Waaye koo xamante ni julli tax nga bàyyi la nga doon def, jullee tax nga bàyyi ko dem te da nga am loola, da nga am tiyaabay julli. Gis ngeen misaal mu am solo moom nga xam ne yàgg ngeen koo dégg ci doomu Sëñ Tuubaa yi, mooy ñooñu nga xam ne ñoo ko doon liggéeyal. Waxtu julli jot muy dem di julli ci jumaa ji, demuñ julli ji, ba mu noppee da leen a dindloo ne leen mboolem lu ngeen fi mosoon a def ngeen bàyyi ko. Ñaan na ba tàyyi ci wàllu jumaa, wajal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida, ak beneen bayit wajal buyuti kullaha masajida wa biya bashir man yakunu sajida, ijal buyuti ya masajida tasir. Wax lim ci wax bari na lool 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 lool.
Ci wàllu jumaa yi ak di ñaan Yàlla defal ko lu mu am nekk jumaa, wajaal buyuti rabbi ma masajidi saadatan li raakiin wa saajidi. Kon nag ab taalibe li muy woyefal moom bu fekkee dana am, waaye jumaa ak dundal jumaa di ci julli waru koo manqué. Jumaay Tuubaa amoon na solo lool. Gis ngeen ñiy way sëñ Tuubaa sax, ku ko ci way da nga wayaale junju ci ne ko fonkoon jumaa la. Sëñ Musaa Ka di jiite waxtu yi juróom, du wuute mukk ca du tiim. Loolu misaal la, mooy sëñ Tuubaa moo daan tabax jumaa yi, waaye moo ko daan jiital boppam, moo daan jiite waxtu yi juróom. Julli àjjuma yi bu ngeen gisee daaw ko julli, ngant li mu amoon, te xam ngeen ne julli àjjuma dafa am sart yu ci lislaam rek, loolu dong moo doxoon diggante moom. Waaye julli yi nga xamante ni lislaam teggilu ko ko mooy amul ngantul def ko, moo ko daan jiital boppam, daawut wutal kenn. Da ngeen dégg ba tàyyi it ñu ne dénkaane bi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa mujj dénkaane, muy lu daw yaram. Sëñ mat sunu maam sëñ Cheikh fa tàkk Jóob bokk na ci lim nettali, nee na li ko sëñ bi mujj wax, xam naa booba mi ngi ci fan yu mujj yi, na nga dem wax Sidi Muxtaar, na nga dem wax sëñ Afe Mbakke, rakk sëñ Tuubaa la, na nga ko wax waxtu julli jotee bu génn jiite. Xam naa sëñ bi xam na ne waxtu du jiite, du génn julli. Xam ngeen ne loolu doy na sëkk ne kon ñor na ko. Day mel ne niroo naag li ma waxoon léegi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ba yaramam diis, nee woon na muru Aba Bakrin fal yusalli bin naas. Sëñ Tuubaa roy na ko ci loolu. Sëñ Cheikh fa takku ne li mu ko mujj a wax, boo demee na nga wax sëriñ Afe Mbàkke ne ko julli jotee seen day jiite. Mooy nga xam ne sëñ bi bëggutoon julli gi taxaw benn yoon ba ci mujjug sëñ bi nga xam ne sëñ bi noonu la mu jën mel. Fonk na jumaa ji loolu. Gis ngeen sax dañuy wax noddukat bu ko daan noddal tardé benn bis rek ba sëñ bi ñëwee mere ko lool, ba bi mu tàmbalee naat nodd dana ko noppil foo nekkoon ba waxtu wi. Kon day mel ne da nga ci xamee ne jumaa ji moo ko doon nemmikul boppam, moo daan nemmiku waxtu julli yi, moo daan nemmiku noddukat bi ndax jaar na yoonam déet. Yëmut ci loolu it, waaye daana nemmiku di xool donga yi ndax ñu ngi julli seen duñ julli si. Kam ne woon dellu man kat du ma ànd ak nit ci julli jot ñu noddu te demut ca doo julli. Xam ngeen ne loolu ñàkk koo gis ci jumaa ji tax mën naa am ko ko julli na néegam, waaye ñàkk ko gis ci jàkka ji moo tax mu wax ko loolu, te xam naa miinoon na ko ci jàkka ji. Da nga gis sax mag ñi ku mel ne suñu Mat Lamin Jóob Dagana, ñoom ñëpp dañ ko daan wax ne ku ci mosa toog gisula ci jàkka ji sax, même bu ngeen doon wax ci la leen dana kaf ba wax la balaaj la lu teewoon nga ñëw teew ci jumaa ji. Sëñ bi kon ñi ko tagg ñëpp sax boo ko gisee ci jàkka lañ ko tagg ak fonk jàkka rek. Gis ngeen waykat al alawiyun bu mag boobu ñuy wax Muhammad Abdullahi wul Fafa, way na sëñ bi lu bare bare moo ko way. Tafarraqatil amwaalu min kashadar madar banaanuka laa tubqi wa kaffuka laa tazar, ci xasida bu gudd a gudd, wal yumnu fi yumnaaka wal yusru fi l yusra wa baaqi l mazaya bayna adaika al uxra. Dem na ba ci biir naan yuxarribu fi kulli l bilaadi sawaamian wa yaamuru fi kulli l bilaadi masajida falam yulfa illa fi l marakici raakian walam yulfa illa fi l masajidi sajida. Mooy sëñ bi fu jàngukaay bu dul lislaam amee jàngukaay jàngu baneen boo xam ne dañu fa woote lislaam, daana fexe ba taxrib ko, mooy daana fexe ba màbb ko. Waaye nag fu ñuy wooyee Yàlla muy jàkka, daana fexe ba moom bañ fay rukkoo nekk di ko sujjóot. Kon loolu waras na ko ci sant bu baax a baax. Sëñ bi bi mu defee jumaam jooju Njaareem moo tax àdduna sépp doon nañ ko ci ndokkeel, ñëpp ci àdduna si. Gis ngeen Cheikh Sidiya Baba mi nga xamante ni ku jege woon sëñ bi la, tagg na ko ci lu bare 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 ci jàkka jooju, jàkkee Njaareem jooju. Waaye maa ngi wax genn kilifa ne ko biig bi Yàlla dogalee ma jullee fii naafil doge fi, day mel ne lu ci baree bare lañ ko doon taggee ci jumaa jooju. Alhamdulilah, gis naa jeexit ji fii. Xasida gu gudd a gudd a gudd, masjidu cheikhi jaamiul barakaati wa mahallul xayraati wa rahmaati, tuxfaru sayiaatu fiihi wa yu'ta zairuhu mudaafu lxasanaati, nicma mawa alladi yuridu binaan aw uqufan wa nicma mawa alufaati, in yakun lissalaati lillahi baytan wa huwa baytun aydan lissalaati, taqsidu nnaasu naxwahu bi ulufin wa jumuucin bi niyatin ashtaati, firqatun taqsidu salaatu wa uxra innama sha'nu indaha fi zakati. Moo day wane ne sëñ bi amoon na jumaa joo xam ne fu ñu daan jéggale ay bàkkaar la, fu ñu daan defe lu baax la. Dolli ca lu am solo mooy jumaa la joo xam ne nañ fa daan jaamoo Yàlla ni lañ fa daan faje soxlay àdduna si. Mi ngi ci junjul xoromu ne am na ci ñu fa daan ñëw sax ñoo xam ne julli daawu leen tax jóg, waaye asaka yeeg ndimbal yeeg yooyu. Maa ngi tooñ ndokk ndaa yi ma romb ñuy ndogu biig, ma ne lii de waxi Cheikh Sidiya yooyu rek lay dëggal. Mooy xam naa ne ñoom ndogu yeeg yooyu lañ fa indi, waaye jumaa noonu la baaxoo mel. Jumaa dafa nekk foo xamante ni ku fa ñëw rek day mel ne yitte joo xamante ni andi nga ko fa rek baax na nga andi ko fa. Xam naa loolu lu gudd a gudd la, ñu wax tuuti rek ci attey jumaa. Xam naa ne waxtu yi sori na, lu jëm ci biir jàkka ji. Jàkka am na solo lool, waaye comme li ñu wax léegi rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonkutoon jàkka ngir tabax ko noonu rek di ko bàyyi, da ko daan dundal bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa it nekk noonu, wax nañ leen ci, joxe nañ leen ci ay misaal yu bare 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 bare. Jàkka da ko daan dundal bu baax a baax a baax, waaye nag jàkka am na ay teggin, am na ay atte.
Ku Yàlla dimbale ba nga am jumaa ju mel nii, wala nga am ko sa kër, wala nga am ko feneen, war na baax na nag nga xam nañ koy defee. Ndax ngeen xam ne jàkka dafa tedd lool, mooy néegub Yàlla, mooy néeg bi ñu askane Yàlla, baytullah. Loolu nag ku ko xamee noonu kon war ngaa fexe ba xam jàkka lim bëgg ak lim bañ. Ndax kat ku tooñ jàkka day ngay jàppal ne Yàlla rek moom nga tooñ, ndax néegub Yàlla nga tooñ. Ku def bakkaar ci jàkka xamal ne bakkaar bi nga def kawe na lool, waaye nag ku fa def tiyaaba ju baax tiyaaba ji nga def kawe na lool. In azuma zamaanu wal makaanu azumati taatu wal asyaanu la boroom xam-xam yi wax. Dañ ne béréb ni mu teddee ak place ni mu teddee na la fa jaamu Yàlla gi di teddee, na la fa def lu safaan bi di tedde. Kon nañ moytandiku def safaan ci jàkka. Ku ko def boo doon am benn bakkaar faneen da nga am bakkaar yi daa nga fusal. Jàkka bokk na ci liñ ci sopp, boo fay dugg nga jiital sa tànkum ndeyjoor wax bismillah. Jàkka tedd gum tedd nekk néegub Yàlla tax na ba ku fay ñëw bëgg na nga nuyu jàkka ji. Nuyu jàkka ji ab tabax kenn nuyu ko, waaye borom jàkka ji la ñu nuyu mooy Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne iza daxala ahadukumul masjida fala yajlisu hatta yusalli rak'atayn. Jàkka ku fa dugg, loolu loo ciy déggee, ndax julli dafa lëkkaloo ak laab. Kon jàkka ku fay dugg na nga góorgóorlu ba ànd ak jàpp. Bu dee kuy jàpp nga, bu dee kuy tiim nga it na nga yor sa tiimukaay, ndax xam ne ku la digal ne la boo duggee ci jàkka ji julli, xam nga ne laab lay àndal. Tahiyatul masjid googu nag ngeen bàyyi ci xel, waxtu wuñ ko mën a jullee lay doon, mooy waxtu wu daga na naafila. Waxtu wi waxuñ ne ku dugg ci jàkka na nga koy def, donte sax borom xam-xam yi nee nañ ku dugg ci jàkka waxtu wuñ ko daga na naafila, waxtu dagawutu naafila, man ngaa wax rek subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala yu mel noonu, loolu mën na koo wutu. Ngeen bàyyi xel ci ne tahiyatul masjid li ko mën a wutu bari na. Boo duggoon ci jàkka ji yem ci sëñ Basiru bi ñu li xaamal ko muy julli, demal directement ci julli gi, waaye bul nekk naan damay julli ci ñaari rakka doog a dem dabi julli bi, loolu kenn du ko def. Da nga gis ko koy def léeg-léegi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne iza uqimati salaatu fala salaata illa al maktuba. Julli buñ ko xasee taxawal, imaam bi jiite, kenn du julli leen ci jàkka ji. Da leen bàyyi xel loolu. Bul yor kurus naan damay àggale di doog a jóg àgg ci julli gi, jógal dab ko fa mu nekk fekk ko direct. Ki mën a def loolu rek xanaa ku mu fekkoon ngay fay waxtu julli woo xam ne mënta ñàkk, daa war a jiitu waxtu julli gi. Loolu mënees na ko bàyyi xel, ñu bare bare dañ koy def. Da ngay gis sax ñuy julli ku yor kurus di nekk di wax dara ba imaam ji raw ko, wala mu nekk di tahiyatul masjid bu koy defit mën nga koo def rek yemale ci fatiha. Nañ mooy tandiku jàkka yi di fa ku fa jàngale mënees na ko fa def, wax nañ ko léegi, waaye nañu sàmmonte jàkka ji. Bu dee ay gone nañuy wàññi seen kàddu ak yu mel noonu. Kuy dugg jàkka yi nañ fa moytandikoo andi xeeti ñiy saboté ñëpp jàkka, xale bu ndaw, ab dof, koo xamante ni bu ñëwee mën naa perturber jàkka ji, lu mën na doon nañ koy moytandiku. Netawaaye jàkka ak setal ko bari na nga ne loolu yu ci am doy na sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy cenu xurul ayni bu ëllëgee, kansul masajidi muhurul xuril ayni waza fil jaamii saxiir. Bu ngeen demee ci nazmu adabil masjid ngeen ko fekk. Di fa dugal jàkk jaay sobeek yu mel noonu nag kon des ko def. Jàkka bokk na ci yi nga xam ne mënu faa ñàkk mooy nodd, ci àqi jumaa ji la bokk. Moo tax sax dañuy wax ne ñaari jumaa donte dañoo sësuloo, ju ci nekk warees na faa nodd. Kon nañ ciy góorgóorlu di ko bàyyi xel, te koy nodd it nag nodd gi dëppoo ak dawaabit sharia yi. Xam naa du ñàkk di ngeen ci mos a def waxtaan. Jàkka yi bokk na ci li ci am solo mooy sàpp su njëkk sa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne law alima annaasu ma fi nidaai wa safi al awwal summa lam yajidu ila an yastahimu alayhi lastahamu alayhi. Nit ñi bu ñu xamoon li ci noddu ak li nekk ci jullee ci sàpp su njëkk sa, dana leen jaral di teg tegante bant, teg qura, tegoo bant ngir di ci mën a jullee. Sàpp su njëkk si kon bari na teggin, nañ fay moytandiku tifli, nañ fay moytandiku tux, desee xetu secret di fa dugg, di fa lekk bu mënta ñàkk lu wow la war a doon. Moo tax kon lekk yu tooy yi ñu fi def, ñi koy def nañ koy saytu bu baax a baax, fexe ba dara bañ faa tuur, ndax taqal jàkk dafa araam, kenn duñ dañ ko sib, dafa araam. Nekki noonu ba tey xet bu bon, kuy liggéey ba noppi yor mbubb mu tilim na nga ko moytandiku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne man akala bi hadihi shajarati al xabisa fala yaqrubanna masjidana yuzina bi raihatihi. Booba ku daan lekk xeeti laaj la ak yu mel noonu, loolu nag bu ñu ko waxee kuy xeeñ tux wala iyaazu billah, wala ngay xeeñ xet bu bon, wala nga sol mbubb mu tilim wala yu mel noonu, nañ koy moytandiku. Jàkk ala kulli haal li ci aju bari na, dafa mel ni sëñ bi mu may junj ne waxtu yi kon xam naa kon nañu moytandiku loolu, maanaam xet gu bon, xet gu baaxul, kenn du ko def ci jàkka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa gis ku xeeñ loo xamante ni amul solo, xam naa laaj la wala yu mel noonu, dafa digle woon ñu jàpp ko dem sànni ji ko fu sore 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 ngir natt ko ci. Xam nga doomu aadama nga jàpp loxoom génne ko, mi ngi mel ne rek ku defoon lu mel noonu ci jàkka ji tey, ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange gi ñëw jàpp lu génne la. Loolu kon ku ko defit xam ne ni kooku lam def ab atteem la, waaye nag nañu moytandiku kon di sol mbub mu tilim ci jàkka ji, mbub ma ngay liggéeyee nga xam ne wóor na la ne boo demoon ñemewoo ko tëdd sa kaw lal, bul ko indi ci jàkka ji, dëgg dëgg loolu jaaduwut. Mbub ma nga xamante ni boo demoon di seeti sëriñ ba nga fonk wala nitu àdduna ki nga fonk ñemewoo ko sol, wala boo ko solee wóor na la boo demee doo dugg, war ngaa bàyyi xel Booy ñëw yomb na lool, wutal mbubb moo xamante ni boo demee ba toll ci bëgg dugg ci jàkka ji rek nga sol ko. Njaayante ak jëndante ni ko noonu fonkuñ ko ci jàkka lool, donte da nga koy gis léeg-léeg am na ñu koy def ci secret, waaye du cosaan ci jàkka, bokkut lañ fi war a def. Ni ki noonu ba tey di fa yëgle lu réer ak yu mel noonu ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos naa wax ne ku gis kuy yëgle lu réer ci jàkka ji wax ko, maanaam moom moo xam ne Yàlla bu mu feeñ. Moo tax yooyu bu demoon ba daruura am ba nit ñi di ko def ci jàkka ji, war nañoo sàmmonte kii bu baax a baax ci xam ne cosaan li nag mooy ñàkk koo def ci jàkka ji moo doon yoon, wala nga di fa yëkkati kàddu. Jàkka bàyyi leen xel ci ne imaam mooy ki am àq ci yëkkati fa kàddu. Da ngay gis kuy defar sax, kuy defar sàppe léeg-léegi, waaye kiimaan la na muy waxee day kawe lool, da ngay xamante ni rek kon xamut ne jàkka niñ koy toppatoo bokk na ci nga tënkoo ci sarti jàkka ji. Jàkka di su ko yëkkati kàddu, ilimaan mooy ki nga xam ne moo fa yëkkati kàddu. Wax safaan kenn du ko fa def, même boo doon déyanteeg nit di tooñ keneen wala yu mel noonu, nañ koy bàyyi xel, yomb na lool. Li ñuy wax ak laxat na war na koy moytandiku ci jàkka. Loolu lépp boo gisee ñuy bañ kenn di ko def, li ñu leen wax léegi rek ci tàmbali bi mooy bakkaar ci jàkka dafa foor, boo fa jëwee dafa foor, boo fa waxtaanee waxtaanu àdduna woo xam ne amul solo dafa foor. Waaye nag léegi àdduna bakkaar ba nga ci am dana kawe. Nit ñi nag mën nañ ci yedd, ndax bari na yoo xamante ni sax actualité yi xew ci réew mi lu ci bëri gën a bari bari ci jàkk yi ngay dégg ñu di ko fa dee di ko waxtaane. Loolu dañ koy moytandiku. Tey moytandiku xale yu ndaw yi comme ni ma ko waxee léegi, xeeti dof yi, jigéen ñi ak yëkkati fa ay ngànnaay ak yu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne jannibu masaajidakum majaaninakum wa sibyaanakum wa bay'akum wa shiraakum wa salla suyufakum. Jigéen nag lislaam bu ko daganalee mu dem ci jàkka yi dafa war a tënk nañ ko lool. Cosaanul jigéen du dem ci jàkka, loolu mat nay leeral. Lislaam rek mooy li ñu àttee, cosaanam du dem ci jàkka. Loolu bu mënoon a nekk ñu dagana, ñu waral ci moom jullit àjjuma. Jullit àjjuma warul jigéen. Jigéen bu demoon ba mënta ñàkk dem ci jàkka yi, na xam ne nag jigéen la, na dem ca ginnaaw ak ginnaaw, bu mu sol loo xamante ni ku xool xoolaat ko, bu mu xeeñoo lañ ko lañ boo xam ne ku ñëw gis ko, waxuma laak nag muy jaare ci bunt boo xam ne ay góor dina fa jaare. Loolu moom dara dara jël ko. Loolu jigéen bu ko def na xam ne bàkkaar la jële ci jàkka ja, waaye jëliwu fa tiyaaba. Cosaanul jigéen du jullee ci jàkka. Izanu lin nisaa li salaat fi buyutihinna. Donte sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana bàyyi yenn mag ñi ñu jullee ci jàkka yi, ndax daana wax ne laa tamna'u imaa Allahi masajidallah, waaye ku mënta ñàkk def loolu nag na nga tënk bu baax a baax te xam ne cosaan la sa jàkka buy foofa moomoo ko. Jumaa yi niki noonu ba tey nañ nelaw fa li ñuy wax nelaw bëccëg, ndax nelaw yu woyof lay doon, waaye nag nelaw yu diis déedéet, xanaa rek darura, xëy na koo xam ne amut fu mu fanaan te wóor na ko ne bu fekkee fanaan na faneen mën na ko jural lu mel noonu. Ñoo ngi koy tëjee ci lu am ci masaayil yu néew yu am solo yoo xamante ni bari na lu muy am. Ñu bàyyi xel ne imaam bu xasee nekk ci jumaa, surtout bisub àjjuma, ba yéeg ci kaw minbar bi, ñëpp dañoo war a mel ni ku faatu. Saxaaba yi dañ daan wax ne kaana rasul sallallahu alayhi wa sallam iza xataba ramaqnaahu bi absaarina. Tax na sax ba borom xam-xam yi dañoo sopp ku nekkul ci sàppe su njëkk si ngool bi di ko jàkkaarloog imaam bi, nañ ko jub. Amatul jubbanti sàppe, amatul kaay toog fii, amatul leneen. Am na lu doy waar lool it, lu metti ca bari lool, mooy li ñuy wax taxatir riqaab, jéggat di jàll. Loolu dëgg na dafa araam, nañ koy moytandiku bu baax a baax. Boo ngeen demoon ci yenn réew yi da nga gis ne bu imaam ji xasee yéeg ci minbar bi, ku ñëw doo dugg, ndax da ngay bañ a def, xam nga lu araam dafa metti, da ngay taxaw ci biti ba imaam ji taxaw noonu di xool. Bu imaam ji buñ xutbaa ba noppi rek nga seen mu dugg, ndax su boobaa jéggit sàppe yi dagan na. Waaye imaam nekk ci kaw minbar bi kenn di jéggit sàppe yi wala nga yëkkati kàddu ak noo ko mën a yëkkatee, donte sax da ngay defar sàppe, loolu dëgg. Moo tax lu ñuy organiser nañ koy def balaa imaam ji toog ci kaw minbar bi. Bu xasee toog ci minbar bi moom rek moo am kàddu, kenn warta dox, kenn warta wax. Bu dee ci ñun mazhabu Maalik, boo ñëwoon ca jullee goo sax waroo naafila, da ngay ñëw rek toog. Moo tax loolu mat nay bàyyi xel, ba zahira la boo xamante ni nag danay tasaaroo, da nga ko gis ci jàkk yu bare bare bare. Am na ku ko defoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xutba ci kaw minbar bi, mu ñëw génn di jéggat di dem, yonent bi di ko yuux dagg xutba bi ne ko ijlis faqad azayt, toogal waaye yaa ngi lore. Xam ngeen ne loolu gis na yonent bi ku mu gëdd ci biir mbooloo ne la toogal, boole ci ne la yaa ngi lore, xam ngeen ne loolu gis na. Kon nañ koy moytandiku te xatt riqaab, imaam bu toogee na xarakaat yëpp taxaw. Kuy organiser organisation baax na loolu, mënta ñàkk ci julli gi, waaye nañ ko nose noo xamante ni na jiitu imaam ji dugg lay doon, na jiitu imaam ji toog ci kaw minbar. Boo xasee toog nag leneen looy def moom xamal ne rek li nga xam ne moom la lislaam bi xanaa mu xutba ba noppi. Bu xutba ba noppi nag waxat jéggit daga naan, waaye diggante bi mu nekkee ci kaw minbar bi rek moo tax ñuy waxee. Jumaa tedd bu mu tedd tax na ba Yàlla daganal i'tikaaf ne Yàlla waral i'tikaaf ne ci jumaa rek lañ koy defee, kenn du ko defee ci furut jumaa. Yàlla nee na wa antum aakifuuna fil masaajid. Gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim fi nekk lépp fukki fan yu mujj yi ci weeru koor da ko daan i'tikaaf, waaye nag ci biir jumaa rek ci la ko doon defee. Loolu jumaa kon noonu la teddee. Xam ngeen ne it am na loo xamante ni zahira la boo xam ne nit ñi danañ koy faral def, mat nay bàyyi xel.
Mooy jumaa bu fekkee imaam jiite na fa ba àggal. Imaam ci jumaa nag bu ñu ko waxee waxuñ am Murtala bu sa jaar fa jiite wala yooyu, waaye mooy ñi nga xam ne nommé nañ leen fa ñu fay war a jiite. Buñ jiitee ba noppi keneen waru faa julli julli mbooloo ci biir jumaa ja. Loolu ci mazhabu Maalik dañ koy tere. Mooy mbooloo bu imaam bu jiitee, ñi yor attab imaam nag a tax may wax ci jàkka ji, waxuma ku fa jaar noonu jiite. Ku ñëwaat bëgg a julli julli mbooloo, bëgg a jiital keneen, na nga rafetale génn ci biti. Bu la neexee demal ci penk bi nga jullee fa, bu la neexee demal ci néeg yi nga xam ne aju na ci jàkka ji fu la neex. Waaye nag biir jumaa ji li nga xam ne moom lañ ko tudde moom, fa kenn nekk di organiser geneen julli, loolu bokk na ci yi nga xamante ni nit ñi danañ ci juum lu bare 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 ci jumaa. Ngeen bàyyi xel ni imaam di julli nga di ko féete kanam ci jàkka amul solo ak fu dul jàkka sax, waaye jàkka di ci gën a ràññi ko. Bay na la sax gis nga Ibnu Ashir bi mu lim yiñ sib yi, mi ngi lim di lim di lim di lim ba agsi ci ne taqdimu man am mooy dem ba jiitu ki nga xamante ni mooy jiite, loolu dañ koy tere. Jamaatun ba'da salaati iltizam. Am na sax ci mazhab yoo xamante ni dañoo jàpp ne bokk na ci mazhabu ahnaaf yi, ku jiitu imaam mooy bu doon julli fii ngay jullee ci kanam, sa julli baaxul. Loolu nañ koy bàyyi xel. Nañu moytandiku it julli gi taxaw, comme yonente bi dañ ne bu julli gi taxawee bu kenn nekk ci leneen, bu mu nekk ci naafila, bu mu nekk ci wërd, waxuma laak nag julli gi taxaw kenn nekk ci leneen, bu kenn nekk di jaay leneen ci jàkka jee daaw tax may wax nag ak li ko jege, bu kenn nekk di yittewoo leneen lu mën a doon, ndax loolu dafa safaanoog jumaa ji. Buñ xasee noddu di julli, liy farata ci ñëpp dem nekk ca ginnaaw imaam di julli. Loolu mooy li nga xamante ni mën nañ bàyyi xel. Loolu gis ngeen Sëñ Tuubaa li ma leen wax léegi, gisoon na nit ku tardé julli, mu xool ko fekkewu ko, ba mu ñëwaatee dana ko dellul fa nga jóge woon, du ma ànd ak yow ci may noddu ñëw di jiite julli di julli ngay wuute di nekk ci leneen. Kon nañ xam ne buñ taxawalatee julli li nga xamante ni mu baax rek julli rek la. Sëñ bi Tuubaa daana wax ba tàyyi ne bàyyi leen xel ne diine joo xamante ni amul jaamu Yàlla, lu neex waay def, lu neex waay bàyyi, ku ko xam nag ma ko wax, waaye man Ahmadu Mbàkke de xaw ma ko. Loolu nag manees na cee joxe misaal, ndax sëñ bi yoon woowu ci la ñu tegoon. Wax naa leen ne jumaa yi moo ko daan tabaxal boppam, moo ci daan jiital boppam, njàngale bi moo ko jiite woon ak yu mel noonu. Loolu bokk na ci yi nga xam ne manees na ko bàyyee. Xanaa rek di ko tëjee loo xamante ni Sëriñ Tuubaa moo ko wax ci njariñul jàkka rek, di wax ne bokk na ci li nga xamante ni mooy musle ci seytaane. Nee na mooy ñett yi nga xam ne maa ngi koy waaj wax, nga xam ne ku ko def, ku ko taxoo, fonk ko, dana dox sa diggante ak seytaane. Wax ko ci baytam yu tedd yooyu nga xam ne moom la ñu barkeel bu tëjee ko wax ji: wa jaa anna al xisna min cheytaani salaasatun jaada biha bayaani, awaluha al masjidu summa saani dawaamu zikrillahi fi l azmaani salisuha tilawatu alqurani bi tuhri maa tadabburi l maani. Nee na maa ngi leen di xamal ne bokk na ci tat li nga xam ne danay musla ci seytaane, ku koy def seytaane dana la sori, mooy ñett yi ma leen di waaj a wax. Ba ca njëkk mooy jumaa, jàkk. Kon jàkka fonk leen ko bu baax a baax, te leen julli ji ci jàkka yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa salaata li jaaril masjid illa fil masjid. Ku dëkk ak jàkka boo jullee amoo julli, amoo julli nag jubluwuma ci man ne sa julli gi baaxul, waaye julli gi de melut na mu war a mel. Ku dend ak jàkka del julli ci jàkka, ku amul benn ngant del julli ci jàkka yi. Kon ndax jàkka dañ ne koo gëj a gis ci jàkka ji wala ku fi tukki ci jàkka nga ko war a xam ne boo ñëwee war ngaa xam ndax ñëw na, bu ñëwee war ngaa xam ndax ñëwul. Nañuy fonk jàkka yi. Fonk jàkka yi mi ngi tàmbali dem jëfu julli. Sëñ bi nee na kon liy musal ci seytaane ñett la, bokk na ci julli ci juma, bokk na ci saxoo julli tudd Yàlla. Kon tudd Yàlla baax na lool. Ñi nekk ci jàkka yi wala ci jumaa yi, waxtu yi nga xamante ni julleeguñ, ñi ngi xaar imaam bi wala yooyu, au lieu que ñu nekk di xool seen téléphone di manipuler wala ñu nekk di déyante di wax waxi àdduna, nañ nekk di tudd Yàlla. Tudd Yàlla kat kawe na lool, fu ne la baaxee. Waaye comme li ma leen waxoon léegi rek mooy ne ci jàkka loo fa def ci lu baax dañ koy ful. Sëñ bi wax na ci yéen leen ci téere bi di ñu wax tudd Yàlla nu mu amee solo. Amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru, qad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari, wa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Mooy saxal tudd Yàlla moo gën lu ab murid di bari la. Daan ne lii nag maa ko wax sama baat ca kaw, faalewu ma ku ma ci weddi. Ca ku bëgg a laaj, ku ma laaj lii ma wax fu ma ko teg, demal xool li Yàlla wax ci alxuraan tam jiitu wala tujaadilu ahlal kitaab. Loola mooy lan? Mooy wala zikrullahi akbar. Sëñ bi nag lam ca teg mooy di jàng alxuraan bu baax a baax. Jàng alxuraan fu ne la baaxee, waaye nag xam nga ci jàkka yi Sëñ Tuubaa xam ngeen ne alxuraan moo doon léppam. Dem na ba àgg ci ne wirdam mooy alxuraan, kitaabuhul azizu saara wirdaani, mooy wirdam, mooy léppam. Wane ne wax na it ne ku ko yaakaar na nga fonk jàng alxuraan. Wa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana laa yansaahu. Yemut ci loolu, loolu jullit yëpp ko bokk. Murid yi mu ne leen dee leen taqoo alxuraan ca jiital ko ci lépp. Kullu murid Kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin qad rusim. Bépp murid la wax, loolu leer na. Bu aju ci man boole ci na nga saxal di jàng alxuraan yi nga xamante ne leer, kon di ko jàng baax na. Sëñ bi wax nañu léegi nit ci ne bokk na ci li nga xamante ni danay musal nit ki ci seytaane. Day mel ne bind bi yaatu na lool. Maa ngi bi ma xoolee bi ma sëñ Isaa ne waxtu lay diire, nee naa ko lii de xam naa ne da ngeen ko waroon def ñeenti àjjuma yoo xamante ne bu ci nekk day kii insha allahu taala. Waaye nag Yàlla nañu Yàlla may digg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.